Presse bi dañu may fenal chaque fois, du tere man may avancer, wax ci wax ju ñàkk teggin. Loolu dégg nga ko, déggoo ko?
Dégguma li nga wax, presse bi dañ may fenal. Xam nga, man jàngalekat la ak chercheur ak bind. Xam naa ni yow it bindkat nga, ndax sa téere bi maa ngi lay wax solo su mu am. Dañu baaxoo bu ñuy bind di rapporté wu ay propos wu keneen, ñu def ci guillemets, mooy dañuy wax exactement li mu wax, exactement li mu wax, ni mu ko waxee. Boo ma nee Ousmane Sonko nee na presse bi dañu may fenal, dama naan la man duma ko mën a nangu parce que dégguma ko mu waxee ko noonu. Bu fekkee nag am na leneen nu mu ko waxee, jàpp ma ni dafa ne presse bi, parce que presse bi mooy dafa ëmb presse bépp. Te bis bu ne ma dégg ko mu ni am na ci journaliste yi nangam ñuy def safaan, ñuy wax lu dul dëgg, te c'est la vérité. Am na ci journaliste yi ñuy wax lu dul dëgg te c'est la vérité. Te loolu sosu ko, lu am la. Sénégalais yëpp mën nañ ci teg seen bët. Mu ngi mel ni nga ni politiciens yi am nañ ci ñu baaxul wala ñu dul wax dëgg, magistrats yi am na ñu corrompu, am na ñu baax, journalistes yi am na ñu corrompu, am na ñu baax, parce que pàcc société bi yëpp foo ci dem am na ci ñu baax, am na ci ñu baaxul. Bu fekkee wax na loolu, waxin boobu la. Te Papa Ngagne, li ciy li ciy dëgg.
Te déggoo mu non, dama foog boobu léegi Damay xaar nga ni ma lii la wax.
Mais déedéet, xam nga li ma la wax. Moom la wax.
Non, damay xaar Boobu léegi nga ni ma lii la wax.
Dafa Am na journaliste yoo xam ni bis bu ne loolu la Ousmane Sonko di waxee, waxinam la.
parce que da nga ni voilà.
Am na ci média yi ñoo xam ni dañuy wax lu dul dëgg te dañu may def pour yàqal ma, mais c'est la vérité.
Fen.
Bis bu ne ñun fii ci dëkk bi la ñu dëkk. Bu yàggul ci audience su Embalo, man dama ci am preuve yu irréfutable, du ma ko génnee ci public parce que jaru ko. Mu am ku ni Ousmane Sonko moo sàkku audience bi ak Embalo.
Man dégguma loolu.
Te man ma am Waaw, may ma.
Man li ma dégg mooy. Non, li ma dégg mooy Alioune Tine moo dox audience bi.
Moo ko sàkku.
Man loolu la.
Alioune Tine dox ko.
Non, mais man non.
Kay tweet bi kay mu ngi fii ci internet bi.
Waaw, mais Mais tweet bi de, man bu dee Madiambal Diagne nga may wax.
Xam nga man bëgguma tudd turu kenn.
Non, man maay tudd tur. Te tudduma ko pour défendre ko. Man vraiment, man nga baal ma, mais tudduma ko pour défendre. C'est-à-dire fait yi ak li mu bind laay wax. Mais vraiment li mu wax ak responsabilité am la et que moom mu assumer ko boppam. Mais li ma gis mooy bi audience bi amee, mooy que ni Alioune Tine moo link audience boobu ba mu am.
Moo am.
Mais yow da nga ni.
Loolu c'est le fait.
Da nga ni dafa wax ni Ousmane Sonko moo ko link. Man dégguma loolu.
Dégg loolu.
Loolu rek laa bëgg a leeral.
Xam nga dama jot man tweet bu ma lire ci internet yi. Ma gis ci turu ka ko bind. Ma xam ni moo ko bind parce que moo ko tweeté. Mu ni audience bi am na, Alioune Tine ko dox ci sàkku teefu Ousmane Sonko. Mën naa lire.
Voilà, allez-y.
Mu ni Alioune Tine ko dox. Loolu fee la, vérité la.
D'accord naa
Ci sàkku teefu Ousmane Sonko. Loolu du vérité.
D'accord naa ci.
Du sàkku teefu Ousmane Sonko, parce que man am naa ci preuve. Donc bu Sonko ne kooku def loolu, daf ko def ngir yàqal ko wala tuumaal ko wala yàq deram, wane ni moom moo tar bi wala wuti lu mel noonu, du dëgg. Te bis bu ne ñu gis lu mel noonu, fii la ñu dëkk. Moo tax ma lay wax ni ñun jàpp nañu du lu am solo. Parce que li am solo mooy bu fekkee Bu fekkee xam nga Pape Ngagne, dama lay, bu ma paree dama lay ñaan ci loolu.
Mais dafa am na ay kàddu yu tegginuwul quoi. Ak lu mën a xew nag.
Xam nga acteur politique la. Muy politique depuis quand même un certain nombre d'années. Loolu mu wax ak ni muy waxee pour défendre ak défendre partem ak tey défendre coalition, daf ci am sañ-sañ pour nu mu ko mën a defee rek, pour mën a défendre boppam mu defee ko, parce que dafa am ñu koy attaqué. Leneen li ci nekk mooy bu fekkee dafa am ñu koy def pour yàqal ko, te koo xam ne bi mu commencé ba léegi loolu delloowu ko ginnaaw te daf mais daf ko yokk, bu ko waxee ñu mën ko ko nangul, te mooy li ma dégg ci sa wax. Loolu rek moo ci nekk. Li ci ne nag, Papa Ngagne, wax dëgg Yàlla, dama bëgg ñu wax ci suñu campagne ak suñu programme.
Bilaay dinañ.
Fii nga jaar am na solo, baax na, moo tax ma bàyyi ñu dem ci parce que lu am solo la pour Sénégalais ñu seetaan.
D'accord, mais moi je pense que
Mais ñun bu fekkee ñooy doxal campagne bi gën a baax tey ci dëkk bi.
Waaw Cheikh, yow loolu nga ma wax, nee nga ma yéen a ngi toj fépp.
Voilà, moo am.
Nee nga ma visibilité bi macha Allah. Li bëgg gars yi bëggul woon am nañ ko.
Ah kay.
Donc je pense que message bi jàll na. Léegi li ma bëgg ñu ñëw si audience bi nga wax léegi.
Ban ci?
Bu Embalo.
Ma defe ni romb nañ ko.
Non, yaa ko tudd, il faut ma taxaw ci.
Nañ ko romb.
Non, nañ ci taxaw.
Non, dama doon firnde rek. Ñi nga wax ni.